Papa Bécaye Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax waay. Waa 7 yëpp.
Sénégal Waaw, Sénégal 7 moo la doon woo ngir xew-xew bi nga xam ne am na fi, mu di Père Mbaye Guèye mi nga xam ni jóge na fi, wuy ji Borom subhaanahu wa taala. Mu nekkoon ci làmb, yow aussi nga nekk amateur. Tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci ki nga xam ne moo fi jóge?
Un grand champion, un grand lutteur, un quelqu'un qui connaît tellement la lutte, xam ko, mën ko, wane ci boppam, wane ci njàmbaar. Bu ñuy wax jom ci làmb, ci Mbaye Guèye la fekk baax. Bu ñuy wax fulla ci làmb, ci Mbaye Guèye la fekkoon baax. Bu ñuy waxoon mbër bu amoon ambition ci làmb, ci Mbaye Guèye la fekkoon baax. Bëggoon ko, xamoon ko, mënoon ko, et puis amoon ci popularité bu ci kenn musta am. Wane woon ci fulla ak fayda. Mbaye Guèye nekkoon bañkat ci wàllu bëre, et puis doonoon koo xamante ni dëkkoon ci benn ghetto bu ñuy wax Fass. Doon idolu ghetto bi. Mais noonu la ko waa Ndakaaru gépp boote, uuf ko, jur ko. Famille lébu yi, mu doonoon mbëru lébu yi. Ndaxte boo nee Ndakaaru, lébu yi fi nekkoon. Suma xel day dem ci ajaratu Arami Jéen. Waaw, suma xel day dem ci lébu yu mag yi nga xam ne ñu ngi woon Ndakaaru te bëggoon lool Mbaye Guèye. Buy bëree, ñëpp jóg taxaw. Ñu sant Ndooy, ñu sant Pay. Lébu yi, rawatina nag quartier bi nga xam ne moom la dëkk, ñoo ko uuf, boot ko, yenu ko, indi ko ci biir làmb ji. Mu doonoon révolutionnaire laa ko mën a tudde ci biir làmb. Exemple la woon ci bëri. Exemple la woon. Waaw, ci xam bëri.
Mu nekk perte bu mag ci lutte sénégalaise. Tey ban vide la bàyyi ci làmb ji en général?
Waaw, li mu ciy bàyyi rek mooy, xam nga, nit moom bu génnee àdduna dina bari loo yóbbuwaale. Dina bari lu mu yóbbaale, waaye am bàyyi na fi héritage boo xamante ne ñooñu mën nañ continuer, ndaxte àdduna dara wéyut. Ay prolongation moo fi am rek, ku nekk ak la ngay def, da ngay def sa mission dem. Waaye heureusement héritage boobu bàyyeel na ko ak waa Fass. Ndaxte Moustapha Guèye ngi fi, ses grands frères mi ngi fi. Ak écurie Fass tamit mi ngi fi, te moom moo ko créé woon. Waaw, te loolu yëpp mu doon loo xamante àndoon ceeg magam mu di maam góor gi Ndiaye, l'enfant chéri de Dakar. Ñoom ñaar fu nu musaana ànd, buñ dee bëreeg yow, bu Mbaye Guèye di bëreeg yow, bu maam góor gi taxawee ci su wetam doo da nga tiit. Bu maam góor gi dee bëreeg yow it, bu Mbaye Guèye taxawee ci wetam nga tiit. Ñu doonoon ñaar ñoo xam ne ay complémentarité lañu woon. Mbaye Guèye, sama xel day dem ci ay combat yu bari, bu ci mel ne digganteem ak Robert bi mu jëkk a bëri ci stade Demba Diop. Sama xel day dem ci digganteem ak Moussa Diame, digganteem ak Papa Kane, digganteem ak Double Less, digganteem ak Boy Bambara, digganteem ak Sa Njàmbur bi waral turu le Tigre de Fass. Un journaliste moo ko tudde woon bu ñuy wax Yamar Diop. Après le combat Mbaye Guèye Moussa Diame en 69 yooyu, 68, 69, bi nu génnee ci combat bi, le lendemain Le Soleil dafa titré « Un tigre est né à Fass ». Mbaye Guèye, ndax jom, ndax lam fa wone woon, ñu dóor ko dóor yu metti ba nu ni ko na nga bàyyi combat bi, ndaxte toj nañ kanam gi ba kanam gaa ngi nàcc. Arbitre bi ni dootul arbitre, danay arrêté combat bi. Ñëw ci docteur bi, monsieur Kat, monsieur Samb. Samb ni dañuy arrêté, wax médecin bi, wax docteur, arbitre bi nanu arrêté combat. Mbaye Guèye ni ko kenn du ko arrêté, jël deret ji, pompe deret ji, wecca ko ni ko kenn du ko arrêté, damay bëre ba mu jeex. Arbitre bi ni ko ñun, docteur bi ni kon man génn naa ci sama responsabilité. Keroog docteur boobu wax loolu, bi arbitre bi sifflé waatee, ci la Mbaye Guèye doog a daan Moussa Diame, ci la yor le turu le nom Tigre de Fass. Et puis wan Moustapha, parce que Moustapha Guèye prolongement Mbaye Guèye la rek. Ña faraloon Mbaye Guèye yëpp a faral Moustapha Guèye. Ña àndoon ak Mbaye Guèye ñoo àndoon ak Moustapha Guèye, ñoo ko boot, ñoo ko won yoon. Ba mu doon un champion, ba mujj jël titre bi, affaire bi jox ko Gris Bordeaux. Mbaye Guèye daal, li mën a wax, bu doon làmb nit la, ma ne la làmb dee na.
Làmb dee na bu doon nit la.
Bu doon nit la. Bu doon nit la, ma xam ne Mbaye Guèye mooy làmb. Waaw.
Tey lan moo la gën a marqué ci champion boobu?
Li ma gën a marqué ci champion boobu mooy jomam daal. Jomam. Man xoola, man Mbaye Guèye nekkul woon sama mbër bi ma nekkee xale. Boy Bambara moo nekkoon sama mbër. Mais keroog premier combat stade Demba Diop, Mbaye Guèye Robert, boobu ay 13 ans yooyu laay war a am.
Ay 13 ans, 14 ans, ma ñëw toog, maa ngi toog nii démb, ma jékki-jékki rek Mbaye Guèye génne fi footballeur yi di génne bu ñuy ñëw, bu ñuy dugg si rang noonu di génne.
Vestiaire yi.
Ci vestiaire yi, waaw, bu ñu génnee ci vestiaire foofu ñuy jaar porte boobu. Fa la Mbaye Guèye génne. Bi mu génnee ñëw taxaw ci poto corner bi rek, ñu sotti ko soow mi, mu yëkkati sangoor gi dóor su ak tuus mi ko tuusal. Man keroog ak affaire aar boobu am ci moom. Laa ne léegi kii mooy doon sama mbër ci saasi. Laa changé mbër, faral Mbaye Guèye, parce que aar googu mu génne woon, bëri bëri ba mooy bëri bi ñuy wax ba léegi, verdict bi la ñuy xaar. Waaw, parce que combat boobu Mbaye Guèye dafa daan, mais arbitre bi bañ ni Mbaye Guèye daanul. Dégg nga, dimanche bi ci topp ñu ñëw arène nationale, Mbaye Guèye wax, Robert war a wax, Ablaye Naar ni ko doo fi wax. Bàyyil, bul wax dara, parce que Ablaye Naar xam ne ni Robert sportif la, dafa nar a wax ni Mbaye Guèye ma daan. Waaw, mais Robert bi mu demee ba Robert di wax loolu rek, Ablaye Naar ni ko a noppil, kaay, kaay fii, kaay fii ñu dem. Parce que booba presse bi, reporteru lamb yi, ku nekk da ngay am mbër. Te doo ko nëbb. Non, doo ko nëbb, ku nekk da ngay am mbër. Robert ba Ablaye Naar, Robert la faraloon, Alaaji Dudu Njaay ku Maroos, ñooñu Robert lan faraloon. Mais nag ay Alaaji Mansour Mbaye moom Mbaye Guèye la faraloon. Booba loolu moo daan am. Mais daal maa ngi lay xamal ni daal ku mel ni Mbaye Guèye daal ku jafe la. Li ma ci mujjee mooy keroog bi mu ngembee Gris Bordeaux contre Baye Mandione. Te mooy bi Gris Bordeaux daanee Baye Mandione stade Demba Diop. Combat boobu man mii man maa ko taxawal. Waaw, man mii man maa ko tëgg stade bi, man maa woo waa Fass, maa ko taxawal. Woo waa kër Baye Mandione boobu, xam nga làmbu 2S la woon. Voilà, mu doonoon làmb joo xamante ni Mbaye Guèye boot boobu Gris Bordeaux difficulté yi bari na, bari na ci ñaari combat ñu daan ko. Waaw, am promoteur bu ko bëggoon a jox Bombardier, ma woo waa Fass ni leen fii ñu toll nii amu leen lu daan Bombardier, kaay leen ma jox leen Baye Mandione ngeen bëreek moom. Xëy na mu gën a oyof. Ci saase ko négociation bi matul 5 minutes. Naka laa woo Abbas, wax ko prix bi, Abbas dem 5 minutes mu woowaat ma ni ma d'accord noonu. Ma woo kër Baye Mandione, wax ak ñoom, ñu ne ma d'accord noonu, ma dajale leen ñoom ñaar ci biir bureau 2STV, dirigeants yi ñëw ñu signé contrat, ñu signé combat bi. Waaw, te loolu yëpp Mbaye Guèye bokkoon na ci li ko facilité aussi. Parce que bi ma woo Abbas, dama woo Mbaye Guèye, mu ne ma mais combat boobu la ñuy bëri sax, ñun combat boobu mooy suñu combat. Pour te dire daal vraiment mu ngemb ko ñëw mu daan ci kaw tribune, ci kaw ci plateau bi, buñ ko seetee biir 2S, ci kaw la ko Mbaye Guèye fekk ci plateau bi, lëng ko, Mbaye Guèye jooy. Ah, Mbaye Guèye jooy ànd ak Doudou Seck, parce que Doudou Seck itam addunaam yëpp Mbaye Guèye la woon. Doudou Seck mi daan woy, addunaam yëpp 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 Mbaye Guèye la. Artistes yi bëgg ko, woykat yi bëgg ko, ah, ñëpp sportif yi, et puis di ko jaale waa Jeanne d'Arc de Dakar. Léegi daana dem réunion critique Jeanne d'Arc wala mu réunion classement, day wax xalaatam, day yëg tableau. Mbaye Guèye dafa bokkoon ci li SIA di def lépp, Mbaye Guèye da cee bokkoon. Te pour xoolal waa Jaraaf ñooy ay xaritam, ay Léopold Diop. Dama lay yëgal benn problème, Mbaye Guèye Giaman la, Léopold di football Jaraaf, mais bu match jotee, match yu mag yooyu, Léopold, Mbaye Guèye moo koy entraîner physique. Waaw, te Léopold Jaraaf lay football, mais parce que Léopold xaritam la woon. Waaw, ñu Mbaye Guèye mooy entraîner Léopold Diop physique, moo koy yóbbu woon le lundi, mardi yëpp moo ko yor ba mercredi, jeudi ba Léopold dem entraînement Jaraaf, def terrain, def match de classement yooyu. Pour te dire rek, et puis mu nekkoon xaritu footballeur yooyu, ñoom Mbaye Fall, Léopold, Sega Sakho. Sega Sakho daawul seetaan làmbi Mbaye Guèye.
Lan moo taxoon?
Xobe, dafa xobe woon ci Mbaye Guèye. Mbaye Guèye jaral na ko lu ne, day toog rek ci làmb ji ba dara desul lu dul ñu siffler combat bi, léegi ñu siffler, Mbaye mu dem toog ci biti di déglu, di xaar lu nit ñi wax. Pour te dire, non, Mbaye Guèye kenn la woon. Kenn la woon ci làmb. Ah, làmb dootul am ku mel ni Mbaye Guèye. Ku fi siiw ñu seetlu mbër bu mën a bëri rek ñu ne bi ko comme Mbaye Guèye. Mbër bu mën a am jom rek ñu ne kii comme Mbaye Guèye. Mbër boo fi gis mu am fulla di bëri rek ñu ne kii comme Mbaye Guèye. Xale yëpp noonu la ne pas kii yiw moo ma fàttali Mbaye Guèye, moo ma fàttali Mbaye, parce que Mbaye Guèye moo amatul.
Waaw, mbër dootul mel noonu nag. Waaw, mbër dootul, Mbaye Guèye mbër plus la woon.
Mbër dootul mel noonu, mbër plus la woon. Sénégal 7 di la ko jaale, di la jaajëfal ci témoignage bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci moom.
Jërë ngeen jëf yéen tam, ñu leen di jaale, di jaale presse bi yëpp nag, toute la presse. Toute la presse ñu ngi leen di jaale parce que vraiment tey am nañu tiis daal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.